Mbadiar ñu ko sanc après 1875. Ñi ko sanc
Yaa ngi dugal loolu ci groupe bi.
Mooy suñu maam ju ñuy wax Maam Juma, moo ci nekkoon ci jigéen, ànd ko ñeneen ak suñu maam bu ñuy wax Mori Yaasin. Mori Yaasin ci jataay bi moo jur Manta Njaay, mu jur Pam Njaay mii. Waaw, mu jur yaayam. Mori Yaasin moo jur Manta Njaay, mu jur yaayam, jur Manta Njaay, mu jur Maga Njaay. Sama soxna si wéré di, yal na ko Yàlla may wér. Te billaahi, ku sa bu dee ku feebar, sa borom kër xolam sedd ci moom, Yàlla dana ko yëkkati. 3 at dañ koy wëlbati ko tëral, mais na ma ñëpp ñaan ne ko Yàlla yëkkati.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, incha Allah Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm ak salaam.
Mu jur Kale, donte Kale am na ñu ñëw ñi ko mag. Mu jur Amari Fatim. Amari Fatim jur Mor Asta Ndiaye, mu jur Imaamu Ratib. Waaw, Amari Fatim moo jur Ibra Ndiaye. Ibra Ndiaye moo jur Masila Baram Jaxate, Papa Ngan Ndiaye ak Mansour Ndiaye mi ci Ndand, ndax ñu bari dañ koy laaj ci groupe bi. Ba tey moo jur Ndongo. Ndongo moo jur Aliou Ndiaye, mu jur sama baay, ak Khady Ndiaye, mu jur Mor mi. Ndongo ba tey njabootam jur na Maam Mbay Anta Mbuub. Waaw, bu ma nee Mbay Anta Mbuub nag mooy Omar Yoxu ak ki nga xam ne moo di Ablaye Ndiaye, chef de village. Ma leeral ci erreur bu waa Mbadiar doon def, dañuy wax ne Mbadiar kan ndey la, njuumte la. Bu ngeen dégloo moo kon, bu ngeen déglu ma noppi.
Yow la ñuy déglu, Mbaye de.
Question bi dafa am solo. Dañoo dem Mbadiar kër ndey la, njuumte la. Jigéen du moomu dëkk. Benn dëkk la fi jigéen doon moom, mi ngi fële ci Kajoor, doonte Mbadiar ci Kajoor la, waaye ci Ablaye Ndiaye lañ amagul ku moom dëkk bi, ku bokk ci Juma. Ndax lu tax Mama Juma bi Mama Sele jëlee génn àdduna, ay wujjam génn àdduna, dafa jël ay doomi wujjam téye. Moo tax ñu naan Kale ma Juma, njuumtele Kale Binta Faye ko jur. Bakar Binta Faye mbokku ndeyam maam nekk Sàll ma ca Guy Mbay ak maam Guuña ma ca kër Guuña. Loolu taxuloo jóg, waaye pour mu leer, moo tax Baye Modou Lo Ñang kenn mus ko xàmmee Baye Talla. Bu jógee Ngumba fa lay jaar, waññi koo fa lay jaar. Moo tax kóllëre googu war ngeen ko dox. Loolu ñun ñu koy sax xam nañu ko. Xam nga nu mu mel, demal kër ñoom Mor Ndiaye laa. Boo demee kër ñoom Ndiaye laa, da nga fay fekk Maguette Fande, te Fande juru ko, fekk fa Ibra Jaxeer, Jaxeer ko ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Loolooy kale ma jum. Déedéet, dégg naan Juma ab loobe la. Déedéet, du loobe de, Juma la tudd. Maa ngi ci nekk Mbadiar, ndax Youssou Jama Jaw ak seen njéyee Papa Mbaye Awa Seck, ñoom ñëpp ci Mbadiar lañ, waaye ñun ëttu Mbadiar bii la ñuy ñëw. Waaye Amari Fatim, bu leen fàttali, moo jur Ndongo As Njaay, papa ñoom Youssou Ase. Ku mu tudd kenn rek muy ko. Ba tey ci doomi Masila Jale yi, Kale, boo ñëwee ci maam Kale, maam Kale, maam Barama dong la dooma. Maam Kale am na Taala Bàcc, am na Souleymane, am na Masila, am na Ëmbali. Ku ma war ngeen xam ñi mu jur, bu ngeen ko xamul laaj leen ma ko, ma wax leen ko. Am na Yaasin Kumba mu jur Sooda Njaay, ponkal mu rëy ma ca sama kër. Am na Fande, am na Aminta Kale, parce que bu mu bëggee ku ne mu jur doomam damay sot, ndax boo ngeen demee ci Amari Fatim, am na ay doomam yu ma tuddul, waaye bu ma ko tuddee di ko xam. Ba tey maam Masila Jale am na doomam bu ñuy wax Baraama Ndumbe Daam.
Baraama Ndumbe Daam moo jur Ëmëri borom fit wu rëy wa nga xam ne ay doomam boo xoolee Njaga wala nga xool ba defal Yàlla Yàlla yokk sam xel dem ci jàmbaar. Baraama Ndumbe Daam, maam Baraama Ndumbe Daam am na kale, am na Alaaji Mësile yàgg taxul nga moom dëkk taxul na ndakaay fàttewul moo tax mu ñu yar ba moom Mbadiar.
Papay Kale.
Papay Kale mu rëy me ponkal mi siirib Sooda Njaay bee.
Kale may gi waay, may gi, may gi.
Kay 10 000 waay.
Dégg nga li ma wax? Am na Alaaji Njaay doom bu mu jur Fatiha moo ko jëkk am ci Mbadiar. Xamul ko ko maye. Maam Kale moo jëkk a jébbalu ci maam Sëñ Alioune Ba. Lim fi nekk ba génn àdduna, daayira maam Ali fan maam Kale maam Aliou Ba bay joogo ko yor. Ku ko xam keneen ku ko mos a yor ku dul moom na man néew ma ko, waaye moom laa xam.
Dëgg la di.
Mooy Alaaji Masila jël itam jaal Baraama Ndumbe Daam sama yaay. Waaw, Yuusufa Njaay da ko dénkoon Baay Njóogu. Waaw, mooy li ma wax rek, li ma dama ne moo dama ne moo ko teg Baay Yuusu Njaay Amari Faati baayam xam na ko nañ ko fa mu jaar. Am na lu ma leeralaat. Waa Mbadiar dañ ne waa Ngërëm ñooy imaam yi, kaay leeral ko maam Amari Fatim, ndax guñu mën jigéen moo jur Soxna Balla, mu jur Balla, Balla mu jur Mbay, mu jur moo kon ëppale wuñ ñu ci. Maam Amari Fatim moo fi jëkk yore daara. Ci kan la ko jëlee? Góor gu ñu wax Mouhamadou Diop. Moo tax ñu naan guy laamiñ bu masaan jóge Mbataar jëlee di ñëw Mbataar yor ci guy gi boppam Mbadiar amagul, fa la leen doon jàngale alquran. Boo demee ca guy ga, xale ya dañu doon jàpp ca guy ca cer ya di ñu joow. Moo tax boo demee gune guy laamiñ, cer yi dafa wuti suuf. Mu lay jàngal ba mu jóge fi, ñu jël maam Ndonga ak sa Njaay yóbbu ko guy mbay ci sang yu tedd yi, maam sëñ Aliou ak maam Mor Awa Ndiougo. Mag ñi fi nekk seen jàng xëy na fekk amu fa, ñu jël maam Mor, maam Mbay Xarit, maam Mor ñuy imam bi. Bañ fa jógee ba léegi ku sant Gueye nekku fi premier imam, ñu sant Njaay dellusiwaat na ci ba jamono bi bu mu juumul Omar Anta mooy imam bi. Kon la demoon dellusiwaat na. Man lu ma wax ci Mbadiar fekk naa ñëpp mag ñi toog nañu, bàyyi fa Njaay ngi toog, nijaay yi Mësilaa ngi toog, Kalifaati Mbuuba ngi toog, ñu bari ay tubaab ñëw Mbadiar, may wax Mbadiar niñ cosaanoo te kenn weddiwu ko. Booba yéen baa fi nekk, dégg nga wax?
Dëgg la.
Kon bëggoon na maa sori, waaye bu ma tuddee Baraama Ndumbe leen ci ay doomam, ndax boo demee kër Mësila fa jaw, boo nee Abdou Ndiaye Kale wàcc nga. Soo demee tey kër Baye Talla, soo fa tuddee tey Kale ak Njaw wàcc nga. Mbadiar nag nii la no lii noo cosaanoo. Kon nag mag ñi jàng alquran ak jàngale ñoo fi nekk. Xamuñu date ba susuma, mais après 1875 lañ ko. Lan moo tax maam Masila Jële mi leen may ñi dañ ko blessé ca xare Samba Sadio ba? Maam Masila Jële, ku bëgg a xam bàmmeelam fa mu nekk, demal ndëngu Dakar, armeelu Mari Bala ba, tànk ya mooy bopp maam Masila Jële. Jële naa ko ci ñeent: Abdou Khoudia, Masila Fat Jaw. Jële naa ko ci genn góor gu daan ñëw Mbadiar, ñu koy wax góor gi muy dëkkoon fële ca booru Masar Diop, tur bi dama ko fàtte, Baye Assane Diop. Su ma juumul ñeent ñii ñëpp leeral na ma ne ma foofu lañ ko rob.
Mbaye nag wax nga histoire ci maam.
Waaw.
Ci maam Kale de.
Waaw.
Li nga wax dañ ko blessé ci xale Samba Sadio.
Waaw, maam, waaw, maam.
Maam Kale.
Déet, maam Masila Jale.
Si la jële, waaw.
Ba tey Mbadiar am na erreur bu ñuy wax.
Xaaral, xaaral foofu tuuti, Mbaye.
Waaw.
Balaa ngay jàll foofu. Non, jërul micro sax.
Waaw.
Man yow dama lay laaj rek.
Waaw.
Maanaam maam Masila Jale boobu nga wax.
Waaw.
Mais dañ ko blessé ci xale Samba Sadio.
Waaw.
Maanaam ñu bëri dañu xamul woon ne dafa demoon xale Samba.
Demoon na xare Samba Sadio.
Loolu nag moo nekkoon information.
Mag ñi bu njëkkoon li ci ëppoon ay xaadir lañu.
Xaw ma ko woon.
Waaye Seexu Amadou bi ñu woote, wootewul tariixa. Tijaan yi dañ koo wuyu, Xaadir yi wuyu ko, salaf bu doon jamono bi salaf si ko ñun ñoom ñëpp dañ ko wuyu. Moo tax bi mu pare mu ne ku ne delluwaat ca la nga nekk. Bu doon xale Samba Sadio dama fay dem ba sama taawu ñaareel fa laa ko takkale jabar indi Mbadiar. Kon loolu leer na. Kon tabaarakallaahu, mag ñi nii la demee. Li la mënti wax nii la demee. Mbadiar dëkk bu yàgg la. Boo gisee nag ñu mujjee judd ëpp lépp dëkk nag la woon day bëgg a woon ni mooy mag ñi dañoo bari woon ay soxna. Boo demee kër Mati la fa jaw 100 doom nga fay fekk, kër Njóogu noonu, kër Baay Taala Bati noonu. Waaye bu ngeen yoree benn jabar, benn jabar, njaboot gi du bari. Ah, kon nag dem leen ngeen takki jigéen ñi nag, xam naa bay boo ngeen baal ma.